Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp site bi nga xam ne mi ngi bootu ci Rawdu Rayaahin, ànd ak ñoom liggéey bi di taataan ak a tas li nga xam ne moo fi rote ci wàllu yëngutu, moo xam lu jiitu màggal gi la, moo xam ci biir màggal gi la. Fas yéene ànd ak ñoom itamit ci gannaaw màggal gi, incha allahu taala. Xanaa ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dañ koy barkeeloo rek, mu jëm ci liggéey bu rëy bi nga xam ne ci la ñu toll nii, muy ndaje mu mag mi nga xam ne baaxoon nañ koo amal ñaare di ko gàttandoo màggal. Te ren jii ñu tànnoon tomb bu am maanaa lool, muy alxidma, ngir di ci gën di xóotal, rawatina li nga xam ne moom la ci sëriñ bi jàngale ak ni nga xam ne noonu la ko murid yi di dunde. Muy lu am maanaa nag lool, loo xam ne lu mënees a jàllale fu nekk la, ndax mënees naa wax ne ba ci ñi nekkul jullit sax am na nuñ koy dunde. Xañ na la koy lal la leen cay dugal lay tax ñu di ko def, xañ na moo wuute ak jullit bi nu mu koy defee. Waaye mënees naa wax ne xidma lu daj la, ndax yëfi nit la. Jullit bi nga xam ne nag moom dafa gëm Yàlla, la ko wuutale ak keneen ki nga xam ne nekkul jullit, mën nañoo bokkandoo di def jenn jëf, waaye maanaam du doon benn, ndaxte jullit bi bu koy def moom da cay yéene jaamu Yàlla, da cay yéene sàkku ci ngërëmul suñu borom. Su dee taalibe bi nag mu boolewaale ci liggéeyal ci yéene ci liggéeyal Serigne Touba. Waaw, nga xam ne loolu moom bu dee ci murit gi lu fi neex a wax lay doon, ndax bari na ñoo xam ne baatub xidma sax mën nañoo bañ a xam lu muy firi, waaye nag ñoom dañ leen ko mooñaale, dañ ko judduwaale, màgg ci di ko dund noonu rek, nga xam ne yéeguñu sax danaa dank ñu ngi koy def. Waaw, murit dëggantaan ñaare day am cawarte ci di amal njariñ keneen. Waaw, te loolu da leen a yomb sax nag lool. Waaw, lu leen yomb la. Waaw, ba tax na day mel ni luñ ci wax rek ci wàllu googu, ci ni ko lislaam santaane ak ni ko nit ñu baax ña doon dunde. Soo dikkee fii ci muritu kese kese bi nga xam ne daanaka moom benn baat xañ na mën na la ko bañ a man mën na ko mën naa bañ a mën na laa mën na bañ a firil benn baat, waaye nag du tere ay jëfam, dundinam lépp day wane ne lii moom jikkoy jullit la boo xam ne bi yéene na jàmm, yéene na aw yiw mboolem ay bokkam, yéene na aw yiw tamit sax nag mboolem àdduna bi. Xidma ni ko murid yi di dunde, léeg-léeg day daw yaram sax boo koy xalaat, boo koy settantal baax. Bari na ci ñoo xam ne yemale wuñ ko ci biir kuttumbalub murid yi kese de, waaye ñoom dañoo gëm ne fu ñu nekk ci àdduna bi, fu ñu nekk ci biir réew mi rek, ñoom ñoo war di ñaqal ñi ci des. Am na ñoo xam ne yoon wi nga bokk ak wala nga bokk seen yoon nekkul ci lool. Gis naa fi daayira boo xam ne bii ci biir réew mi, wax dëgg Yàlla seen doxin, te loolu benn misaal képp la ci doxin wa dafa neex lool. Maanaam nga xam ne fexe nañ ba am àndandoo nañ defar kër Serigne Touba, àndandoo nañ defar juma, àndandoo nañ defub jàngu, waaye wëlbatikuwaat nag laxasaayu di jàppale seen mbokki jullit yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk ba ci seeni juma. Ajjuma bu nekk wala alxames bu nekk ñu ne juma sangam la ñuy dem tey jii ngir setali barab ba. Barab bi tamit duñ ne rek murid yi kese ko moom, waaye kilifa gu fa ñëw ak fu mën di bokk ñu ubbil ko ngir dalal ko ci biir. Loolee day lu am maanaa, lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla nit murid yi ñu ngi koy dund bu baax a baax. Ba tax na kon dafa mel ni lii maanaam dëppoo na daal, méngoo na lool ak taalibe gi. Xanaa di ñaan rek suñu borom mu nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci liggéey bi, gën a barkeel tamit yëngu bi ba ñi nga xam ne ñoo koy saytu suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen dooleel, fa ñu bëgg mu àgg fa ñu àggale ko fa. Site bi tamit ñi ngi ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo koy saytu suñu borom gën leen a dëgëral ba ñoom tamit ñu am ci ndam lu rëy lu kaw seen jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.